Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi seetaan seen bi di Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, am ay kër yu baree bari wala ay biens yu ñuy wax que ne nag moom mi di Farba Ngom moo ko moom, waaye moomu ko, kii di Macky Sall nekkoon fi président réewum Sénégal moo ko moom. Maanaam da koo sàkketoo kii di Farba Ngom. Lu ne mel nag dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo. Moom Farba Ngom mi nga xam ne nag Macky Sall daf koo yebal si boobee yebal tamit, dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne nag des na ko si def. Mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne am na. Ñoom ñi daal li Sénégalais yi ñenn si ñoom li ñu jàpp mooy kenn waru see am jàmm ndax li ñu teg askan bi, waaye tamit alalu réew mi ñu jël daal di koy saax-saaxee ba léegi te mujjul fenn. Dañ leen a war a topp ñoom ñëpp, ku nekk yoon def si yow li si war. Dinañ si dikk loole lépp ak jàngat yu ama am solo te pertinente comme ni ñu koy faral di defee. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné, like vidéo bi, partagé.
Farba Ngom danger la, danger la si mu des si réew mi, rawatina moom mu am fitu ak lu mu def lépp ak ñaawte yu mu def lépp. Farba Ngom mu am fitu des si réew mi naan day dem ay Macky Sall yabal pour mu dem waxtaan ak ñoom. Ah yow fa wallaahi gis nga ñii barki alxuraane kenn ñii nii ay Farba Ngom bi ñii si kaso la ñu war a jëm. Farba Ngom lu ko kii doon wax, lu kii doon wax rek, Cheikh Bara Ndiaye, prête-nom Macky Sall bëri na si ay bien yu nga xam ne lu ñuy wax ne moom moo ko moom, li si bari Macky Sall moom moo ko moom. Si ay problème suuf ak société yu mu monté, xam ne defu ko sax moom it si turam, moom it prête-nom ay ñeneen la jël def ko ay prête-nom. Ñii barke alxuraane karim gis nga buñ jógul si ñoom wallaahi dinañ sonal. Maa ngi dégg am na beneen chroniqueur, damay fàtte tur bi, xaw ma tur bi laay fàtte nii, tamit nekk souvent Seneweb. Maa ngi dégg mu ak sans limite, maa ngi dégg mu ngi ko doon wax, mu ne Macky Sall si boppam foofu gars yi jug, gouvernement bi ñu jug si ñoom ak APR si boppam, ñu damm soit Macky Sall suñ ko mun teg loxo, ñu damm réseau bi nga xam ne mu actuellement ne ñoom la ñu installé, ñu fexe ba démonter réseau yëpp. Li dalul xel dara. Gis nga ñii doole ju ñu am, xaalis bu ñu yore, milliards yu ñu yore, armement yi nga xam ne dañ ko jënd ba yenn yi kenn xamut foofu ne, ak yi ñu wax ne dañ ko dugal Fuuta, ak 40 xaw ma ñaata milliards yu mujjewul jënd si ay armement, te ba léegi salaam, ba léegi nii kenn xamut fu mu dem, ban destination la jëm. Ñu bàyyi leen ñi lambal lambali si dëkk bi di taxawal ak seen i 4x4, ñii ki la nga xam ne sa waay ñii ñi ngi doole ak seen i région. Xam nga boobu léegi mi ngi wax, mais lépp lu mu wax média yi ñi koy médiatiser. Macky Sall mi ngi woote, Macky Sall mi ngi mobiliser, Macky Sall mi ngi def. Boobu ba léegi lépp lu mu def mi ngi jàll, lépp mi ngi def nànk-nànk mi ngi jàll, média yi di ko médiatiser, mi ngi wax nànk-nànk affaire di jàll. Mais gis nga kii fa mu jëm ak ñun, wallaahi fa mu jëm ak ñun mooy dajale opposition, dajale tam. Moom moo waxoon ne dafay bàyyi politique bu jógee fii, moo waxoon ne del na sëkk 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 su nguur gi, mais tey moom moo wëlbatiku di dajale teer dajal nii. Wallaay xamul li muy togg, waaye gis nga li muy togg nii, bis bu paree bu ne dinañu sonal baa du baax si ñun. Waaw, il est temps nag ñu jël ay décision ferme si Benno Bokk Yaakaar, surtout rawatina Macky Sall. Il est temps, comme dafa nekk di liggéey beneen réew, te réew moomu ne ku ne xam ne ko diggante moom ak africain yi. Donc Macky Sall, il est temps ñu limité ko si ay dugg duggam ak ay activités yi mu war a def si Sénégal ak i demee noonu, ba si yeneen réew yi nga xam ne daf ñuy jege. Foofu ñu koy sóoraale, foofu ñu koy sóoraale. Gis ngeen temps yi am na benn délégation bu jug OTAN boo xam ne ni ñëw nañu fii nga xam ne moom moo di ni ngay waxee dee sax Mauritanie gii, boo xam OTAN yi benn délégation boo xam ne si OTAN lañ bokk, yabal na leen foofu seeni réseau. Ñii ko leen xool xam ne ñii ay moyen, wallaahi waruñu leen a bàyyi ñuy taxawal Sénégal di def li leen neex, waruñu leen bàyyi ñuy taxawal di def li leen neex de, parce que ñii ma gis nii ñi ngi ay milliards, ñi ngi ay réseau, am nañu moyen. Ku xool seen 4x4 yi ñu yore ne di nga xam may lool, surtout Abdoulaye Seydou Sow ak Farba Ngom mii war nañoo jug si ñoom nag. Macky Sall ci boppam War nañu mën a fexe ba maanaam woote gu muy woote si réew mi ak li jëm si duggam si réew mi, lu ñu war a saytu la. Buñ ko mënta jàpp sax, téye ko si réew mi, téye ko si réew mi. Moment bii nii moom muy woote wala muy yónnee délégation yi muy def nii nii nii, wallahi dañ ko war a arrêté, parce que xam naa ne fa mu jëm, fa mu jëm ak ñun, wallahi bu ñu moytuwulee fa mu jëm ak ñun, dina jéem a déstabiliser Sénégal wala soit que dinañu sonal moom. Il est temps nag ñu jëm ko freiner. Waaw, délégation boobu OTAN boobu noonu la ñuy wut Mauritanie, bokk na si naka la ñu mën a fexe tey ba la ñu defoon Libye ñu jëm ko def fii nga xam ne tey moom moo di Mali. Si loolu lañ nekk, parce que fan yii dem xaw barki dem amaat xawoon na tuuti ñu amaat benn conflit, parce que Mauritanie dafa dem samp benn drapeau foo xam ne si biir Mali la, mu ne foofu si frontière am la bokk. Dugal naa fi benn vidéo, ngeen gis ne waa ji mi ngi monté photo yi nga xam ne délégation bi nga xam ne ni ñoom ñoo bokk OTAN, ñoo xam ne ñoom la ñu yabal pour ñu dem président Mauritanie recevoir leen ak ki jiite forces armées bu xam nga ministre intérieur bu xam nga forces armées bi bu Mauritanie. La ñu defoon Kadhafi la ñu bëgg a def, te damay ragal nag affaire mbir mi mu dem ba mun na laal Sénégal. Man loolu laa ragal. Waaw, non, Moussa Fall moom sa waay boo bëggee dégg dëgg, si kaso bi la war a dem. Mais ñeneen ñi même ñëpp sax ba si Moussa Fall, même bu demul si kaso bi, dafa ñëpp ñëpp dañ leen war a def sous écoute. Lépp lu ñuy def lu ne dañ ko di ko déglu, muy Macky Sall, muy ba si Amadou Ba, ba si gouvernement bi, képp ku fa amoon doole ak ñu nga mu doon defal sale boulot si juge ak procureur ak si biir armée bi, ñëpp dañ leen war a def sous écoute, du leen déglu ñoom ñëpp. Ba noppi yebal ay renseignement ak ay RG yoo xam ne dañ la ñuy topp seen i dugg-dugg, parce que mën nañu yor ay téléphone simple yoo xam ne nii kenn du leen mën a déglu. Ba noppi dañu war a def chaque mois wala chaque semaine ñuy dem di vérifier Sonatel, ñu xool ñoom lañuy wax. Bu fekkee ne comme sous écoute mënuñu leen déglu, ñuy dem Sonatel def réquisitoire téléphone yi, ñu xool seen appel yi, lan la ñuy wax ak kan la ñuy waxal. Ñuy dafa war laaj surveillance bu mat sëkk si ñoom. Mu ne bis buñ ko def, mu ne loolu danger la. Bis buñ ko deful, danañ sonal nguur gu fi ne, parce que yor nañu ay moyens, am nañu ay réseau, yor nañu ay milliards. Te li si gën a grave mooy Macky Sall dem di liggéey ak France ba noppi di dem si yenn ONG yi nga xam ne nii tey ay ONU, ay Nations Unies, xam ne nii ñi nga xam ne ñoom ñooy OTAN, ñoom ñoo ko moom. Donc mu yor suñuy secret dem di ko jébbal yeneen réew, wala muy dem di wax ay secret Sénégal si yeneen ONG. Loolu danger la si Sénégal, danger la si Sénégal. Léegi kooku noonu tey bu ngeen jugul, bu ñu jugul su moom tey, mais tey pour yeneen réew dañuy yëddu wala dañuy wax wala mu jël seen secret dem di ko jox yeneen réew di leen ko neexalee, mais fa lañ jëm, fa lañ jëm. Il est temps waa APR yi si yenn si ay leader comme moom na defoon en 2012 su nguur Abdoulaye Wade, jàpp ñi fa ëpp doole ak ña fa amoon alal ñi si bari, mu nangu su mel Aïda Ndiongue, mu bloqué ay compte am ay ñaata at, presque 6 ans xam nga 7 ans, mu bloqué compte Aïda Ndiongue ay milliards. Karim Wade mu topp ko, ñeneen ñi tam mu def leen ay sous contrôle judiciaire, ñeneen mu lancé le mandat d'arrêt, nappale ba nga xam ne ni kenn dootu fi mun a def naka sudul noonu. Il est temps ñu def ñu fexe ba def ñu def leen noonu wala ñu def leen ñu raw lañ defoon waa PDS yi.